Laaj ko mooy daal dafa mel ni xaw ma li ñuy wax naan ay opposants ñoo nekk ci ginnaaw xale yi.
Ah, loolu ñu doon wax ci.
Waaw, loolu la jàpp. Léegi ba ne léegi bu dee loolu la tey, Pape Moussa Sow, koo xam ne lépp soskat la, ñu koy wax chroniqueur, comme ñu ngi naan ñu juux ci métier bi, naan xaw ma juriste la, xaw ma jaxase rek. Démb am na lu mu wax, nee na xaw ma étudiants yi am na ñuy gisante Gambie yooyu. Kooku dafa donné des éléments factuels.
Donc moom it war nañ ko muy andi ay leeral.
Kooku la ñu war a woo. Kooku la ñu war a woo. Xaaral, xaaral. Ñu ne xaw ma lan, am na ay politiciens yu nekk ci ginnaaw lan xale yi. Ñooñu yoon dafa leen war a wax, parce que man damay il faut tam ñu am bu ñu am problème ak loi yi. Mais vous imaginez yow France wala Amérique, accusation boobu nga nekk sax premier ministre nga yëkkati ko, waxuma la ak ay ministre de l'intérieur de. Boo croyez que loolu dañ la bàyyi noonu rek, yow ngay dem, loolu kenn du ko topp après wala. Ñaata yoon lañ fi wax loo xam ne nii Mambay ñoom yaa may dégg sax ñombe la. Jëm ci kaaraange réew mi ak niveau bu ñu mënti nekk nag ci état. Gis nga loolu mu am conséquence, dama la laaj rek. Da nga gis mu am benn conséquence?
Benn suite.
Bon, xam nga de toute façon, comme ni ma la ko waxoon, bi ñu faloo ba tey, xuuxal bi musul dakk, nappaate gi musul dakk. Léegi nag il faut ñu def attention parce que langu noonu du tuuti. Dañ bu ñu toogee ci ëtt bii, fexe leen ñu weddi li leen di wax daal, rango ñu gaynde la, mënu leen ko fomp. Ñu bëri seen nag bis bu ñu xëyee wax lu dul dëgg, seen choix la. Fii ñu toog daal ëtt yi ba tey boobu ba tey bu ñu waxee mënu leen ko weddi. Léegi nag bon, on apporte notre soutien le plus ardent à suñu xarit Modou Fall. Muy vraiment jàmbaaru xare, ah. Très pertinent. Waaw, xam nga gars yi ndeysaan pertinence da leen di métti yenn saa yi.
Waaw, loolu tamit loolu la de.
Pertinence da leen di déranger. Pertinence gi ci Abdou Nguer da leen di déranger. Bu nekkee Abou Diallo mu déranger leen. Vraiment bu nekkee Ameth Ndoye mu déranger leen.
Thierno tamit da leen di déranger.
Ah.
Waaye bu Thierno tamit da leen di déranger.
Xam nga te gis nga ñiy ñaaxaat xale yi rek tamit. Bu leen leen topp, gis naa leen temps lu nekk la ñuy def pour di leen jéem a déconcentrer.
Waaw, déstabiliser.
Déstabiliser, xam nga affaire yooyu. Sos wax ji bon dëkkul fu mu jëm. Fa mu jugee la cosaanoo. Voilà, dañu gën a concentré ci li ñuy def rek. Parce que Askan bi moo ñu tax a jóg.
ñu nekk ci liggéey bi. Très bien.
Voilà.
Ayca ñu waxtaanee na nga ko Bakayoko également sunu 18 supporters yi nga xam ne tey jii seen procès tey la war a doon foofee sa Maroc Rabat, waaye nee nañ grève justice bi ba léegi mi ngi ci seen avocat. Dégg nañ li mu waxee c'est ak yelleef ñooñu ñu téye foofu sax dañu koy salfaaña, ndax moom en tant que seen avocat may ñu leen sax pour mu gis ñi nga xam ne ñoo ñooy ay clients du 12 supporters. Lan moo war a nekk taxawaayu fédération bi wala nguur gi ci lu ni mel?
Bon, taxawaay bi yaakaar naa ne mooy aar saw askan, parce que tamit ñun ñoom ñooy suñuy kilifa. Je pense que bu nekkee ne ay nit dañoo jógee Sénégal doon dem ci beneen réew ngir jongante, ñu am ay ñu àndal. Ñu war leen ak kañ nekk ci gradin yi di supporters yi, yaakaar naa ne lépp lu fa mën a am, man pour man waruñu woon a ñibbisi déjà.
Waaw, surtout.
Sans indaale leen. Ça c'est de un. Démb également maa ngi déglu Abdou Nguer mu wax lu am solo. Je pense que démb la bu barki dem. Parce que lu ci bëree bëri, xam nga final yi ni ay final ak yooyu noonu, lu ci bëri bëri suñu président yi dañu daan dem. Je pense que bu fekkonte ne final Coupe d'Afrique bi, le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi woon foofu, amaana bu coow li amee laataa mi ñibbisi dina mën a lijjanti mbir yi. Mais aujourd'hui également on voit que maître Kabou est un peu esseulé. Dafa mel ni man daal moom rek laay dégg.
Moom de moo ci wax et puis.
Dégguma ci en tout cas taxawaay bi war. Peut-être également mbirum diplomatie la, kenn du ko wax ci kaw, je veux mën naa am tamit ma njortee ko noonu, mais mbir yi doy na waar parce que dafa tombeek ñu ne avocat yi nekk ca Maroc dañoo nekk ci grève boobu ak léegi mbir yi mi ngi traîner. Mais man daal jàpp naa ne yenn yi bu amee fii niñ ciy taxawoo ak niñ ciy reetete, man yaakaar naa ne buñ ci amoon taxawaay bi war, dossier bi mën na bañ a egg fii, parce que yaakaar naa bi ñu nekkee garde à vue, laataa mbir yi di gën a romb foofu, mënoon nañoo, pour man ci sama xel bu gàtt, lijjanti mbir yi. Mais aujourd'hui les choses traînent. Tey la 12. Daanaka boo koy xool léeg-léeg ñu def weer.
Buñ bañ a buñ parce que ñoom ñoo ko waxoon seen.
Voilà, xaw ma jeûne continu xaw ma, mais loolu mooy grève de la faim rek ngir rafetal. Donc moi je pense que il faudrait, en tout cas il va falloir que les autorités Taxaw temm jël dossier bi, bu fekkente ne dafa war a jógee ci mbirum judiciaire entre guillemets dem ci diplomatie, mais pourquoi pas? En tout cas, nous, on a besoin que suñuy supporters yi ñibbisi, parce que seeni njaboot ñu ngi fi. Am na ñoo xam ne seen dañoo bàyyi woon seen liggéey, ah, dem ngir supporter seen réew. Li fekk leen ci aujourd'hui, qu'adviendra-t-il ci seen xëy yooyu noonu ak yeneen ak yeneen? Donc moi, je pense que il faudrait en tout cas que ñu taxawlu leen, parce que lii bu dafay dem ba après da ngay découragé, parce que da ngay dem ba après yow, est-ce que di nga sax nit dina sawarati jël xaalisam dem ne damay supporter équipe nationale du Sénégal? Parce que man daal gisuma ci en tout cas poids ak taxawaay bi bu war wala bi may bi ñu doon xaar ngir ñu mën a en tout cas porter dossier bi ngir mu
mën a aboutir quoi. Am na benn waajur sax si supporters yooyu démb moom nekkoon fii si émission Subateel. En tout cas moom ñu ngi joxoñ baaraam nguur gi, nee nañ jàppale ba ca war ñoom sentiruñu ko benn yoon bi affaire bi xew ba léegi. Benn yoon la dégg waa nguur, benn yoon. À part ça, ñoom ñooy def seen i pexe ngir xam seen doom yooyu ci li mu nekk, Thierno.
Mais li nga wax mooy dëgg. Keroog bi ñu jàppee Azoura Fall, Azoura Fall moom wane nañ ne bëgg nañ ko jàppale parce que dem nañ ba kaso seeti ko foofu. Nga xam ne lii dañ cee am engagement ci Azoura Fall bii nga xam ne nii du wax loo xam ne nii mën na andi jàmm ci réew. Bu bàyyee ku ne lay attaqué, dañoo dem seeti ko ñoom kaso Mambay. Après sax def naa utal ko ay këyit yoo xam ne nii.
Voilà la ñu fekk.
Waaw, donc doo xam nga nit bu amee engagement ci mbir rek da nga koy xam. Mambay, état bi wane wuñ benn engagement ci dossier bii nii, da nga ko gisut ñu wane ko. Bon, ci lu feeñ. Xaw ma lu ñuy def en coulisses, mais ce qui est défi moom amul benn engagement boo xam ne wane nañ ko ci Mambay. Xam naa ne bu doon ñoom Maroc la ñoom, bu fekkante ne ñoom la daloon lii nii, dinañ ci wane benn engagement ñoom. Comme ci domaine yëpp, ah, comme ci domaine yëpp, parce que man Maroc, c'est que comprendre ma ba tey après li ñu def yëpp, ñaawtee fi ñu def yëpp, mais affaire bi ni lay demee quoi, dara du leen ci fekk. Non, dañoo laaj ne ñoom ñooy organiser Coupe d'Afrique des Nations. Donc yow sécurité nit ñi yaa koy aar.
Ñoo ko war a aar.
Man waxuma ñi ñuy jàpp sax, mais ñi nga xam ne ñi ngi doon jéem a dal seen kaw, bu leen fa dara daloon sax après nii léegi tey, fan lañ koy clamé? Mais Maroc dañ ko dul sanctionné, xañ ko ay ati at mu toog du organiser Coupe d'Afrique wala ni leen ciy toll. Ñëpp a gis affaire sabotage yi def depuis le matin. Ah, ñëwtuma ci affaire arbitrage bi, parce que loolu normalement njombe war na fa am. Mais en attendant enquête di wane dara ci arbitrage bi, il doit y avoir des mesures conservatoires wala. Mais seetaan leen noonu rek mel ni ñu moom. Non, il faut activer les canaux diplomatiques.
Diplomatie religieuse bi tamit
Gis nga, xoolal.
Mi ngi can.
Xoolal, xoolal, ñun ñoo fi doon nekk di tari ay leçons histoire, ay relations séculaires sénégalo-marocaines.
C'est des frères.
Ay frères, xam nga, xoolal, njëkk da nga koy jaay ku ko jar. Nañu waxante dëgg. Lii ñoom bu ñu bëggee mu dakk mu jeex, xale yi dellu si fii, xam nañ fi ñuy jaar, parce que bu ñu waxantee dëgg rek, yaa may dégg, sénégalais yi gisoo ñu tooñ. Affaire bi da ngay xool fan la coow li jógee, ñen ñoo ko andi.
Parce que ku ñu daal sa kaw nga riposté na.
Mais ku ñu dal sa kaw nga riposté. Et puis
Te ñoom bariwuñu fa woon, gis nañu stade bi nu
waaye yow waaye mais li nekk ci biti stade bi nag, man maa wax ak ay sénégalais yu fa am ay kii lu tëddi, dafa am ay place. Maa may am na sénégalais peinture seen buntu kii vert jaune rouge, dañoo gaaw dindiwaat ko.
Parce que wóorul.
Mais yow, foofu environnement bu fa amoon jamono boobu, c'est que ci contexte tension la rek moo tax am na lu bëri lu doon xam, bëgguñ koy wax sax. Ñi ngi wax ak ñun boobu noonu ba tey, Mambay, muy fédération bi ak yooyu yëpp, engagement dañ ko ci wanewut, muy état bi di fédération bi.
Li ñuy jël coupe bi di ko wëral Fu nekk du ñu dem
La chaîne. Jël coupe bi di ko wëral ak affaire yooyu, xam nga. Ah, wane wuñ ci engagement. Buñ ci moyee woon la moyo, yow di nga sentir ne lii moyee nañ ci la moyo te waroon na dal Maroc nga xool.
Et doo si dégg benn communiqué boo xam ne def nañ ko si pour leeral.
Non, daf leen ñor sax, daf leen ñor, wane wuñ ne ñor na leen. Mambay.
Surtout ça.
Donc en tout cas waajur yi de, seen parents yi, ku si nekk ñoo ngi def seen i pexe, ñoom ñooy defal seen bopp seen i pexe ngir xam seen doom yi fu ñu nekk, ci nan condition la ñu nekkee, nan la ñu mën a def ba mën cee génn. Seen avocat bi, dégg ngeen communiqué yi muy def, ça se voit que ne moom ci boppam amul accès sax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay clients, maanaam ci sunu 12e gaynde yi nga xam ne ñoom ñoo fa des ba léegi. Alors actualité bi ci àllum ak nanko bokk na ci génn ak àdduna étudiant bi nga xam ne mooy Abdoulaye Ba. Réaction yi mu ngi continuer ba léegi gannaaw sortie bi nga xam ne gouvernement bi def na ko, mais apparemment sortie boobu nga xam ne moom def na ko sax, ñoom gouvernement bi, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang, Guy Marius Sagna, buñ ci àndee it nekkul à 100 %, parce que Waly Diouf Bodiang ñu ngi koy wax ne il faut, moom mi ngi wax ne le régime doit assumer l'entière responsabilité de la mort de l'étudiant et veiller à ce que cela ne se reproduise plus.
Waaw, man pour man déjà li ñu doon jot moom la Waly Diouf di wax, parce que nit ñi dañoo gis ne bi gouvernement bi defee face à la presse, dafa mel ni dañu doon en tout cas encadrer responsabilité bi déjà, parce que wax bi yóbbu nañu ko feneen. Étudiants yi la ñuy ñëw, fekk nañ leen ñu yor ay grenades, fekk nañu fa ay armes blanches. Policiers yi dañoo nekkoon ci posture de xawma de protection, patati patata. Donc mu nekk mbir yoo xamante ne bi déjà dafay mel ni yow yaa ngi commencé ragg ñenn ñi, di dédouaner, di joxoñ ñeneen ñi. Donc ñëpp commencé woon di am doute ci affaire yi. Donc moi je pense que peut-être loolu la Waly Diouf gis, et puis li mu wax moom mooy dëgg. Parce que également mbir mi ci seenu nguur la amee. Donc dañoo war a jël seeni responsabilité ba mu jeex tàkk ci mbir yi, bañ a jañax mbir mi ci étudiants yi wala ay naan sabotage laak wala ay kujjee dañoo nekk ci ginnaaw ak yeneen ak yeneen. Man pour man déjà mbir yi, laaj bi moom mooy déjà kan moo bàyyi revendication yi mu traîner di traîner di traîner ba egsi fii. Donc ci nguur gi la. Kan moo joxe ay ordre pour que.